Bon, bi mu taxawee rek, jékki-jékki rek taxaw rek bëgg simi tubéy bi, commencé woon ni ko simi parce que wetu tànk yi, côté faar yi, daanaka diggante boobu yëpp rek, côté cuisse yi laa bëgg wax, daanaka foofu moom Azoura xaw na fa am ay jafe-jafe ndax ay opération kese. Mais en tout cas bi mu xëccee tubéy bi, salle bi yëpp am ay jafe-jafe parce que dañuy lii la ma Macky Sall def, salle bi choqué. Léegi benn fait boobu xëy na mën nañ ko bañ a commenter, mais mën nañ commenter également partie civile bi nga xamante ni Maître El Hadji Diouf moo ñëw constitué wu de façon volontaire. Maître Bamba Cissé sax mer na ci bi mu génnee ñëw rek nii. En fait moo tax ñoom dañuy jàppoon ni sax mbir mi dafa rax politique, maanaam Maître El Hadji dafa ñëw pour politiser dossier bi. Plainte amul, dara amul, nga ñëw rek bëgg a constitué wu nii comme ça.
Plainte amul.
Mais plainte amul, loolu la ñuy wax ci biir tribunal bi.
Ok, kon Macky Sall mu jul woon plainte.
Procureur moo autosaisir. Xam nga nit ñi dañu naan procureur autosaisir, c'est vrai, pour procureur moo autosaisir moo tax ñu convoqué woon ko, mais amul plainte.
Ok, laaj bi lan la léegi?
Laaj bi mooy pourquoi Maître El Hadji Diouf, lan la fa doon def?
Yoon da ko aaye.
Non, mais ça se discute aussi.
C'est comment?
Parce que jàpp nañ ni bon, plainte amul.
Waay waay, Ouzin, bul
Vous n'êtes pas mandaté, voilà. Pourquoi ngay ñëw foofu? Mais politique bi ñu ci tudd. Ni Maître El Hadji Diouf bëgg politique.
Ma ne Bi mu ñëwee, juge bi daa bañ.
Non, kay plaidé na moom, nekk fa di yuux rek salle.
Kon yoon bi nangu na ko. Non, yii say jugement la, da doon yuuxu. Da doon
Mais El Hadji noonu la mel, noonu lay liggéey.
Non, loolu sa jugement la, Ouzin.
Noonu lay liggéey, Ahmed.
Non, defal ndànk.
D'accord.
Loolu sa jugement la, da doon yuuxu, da doon xataraay. Nangam, loolu sa jugement. Mais dama ne juge bi accepté loolu na ko. Même yuuxu bi ngay wax.
Tax mu doon plaider.
Amu si droit.
Waaw, loolu ma ne juge bi ñu ko accepté moo tax mu doon plaider. Léegi yow, politique bi ci dugg loolu, ñoo ñëwee dañu jàpp ni dafa indi mbir mi politique, bëgg ko politiser ba Maître Tall sax nee na Macky Sall su dee dafa ñeme na ñëw plaider boppam.
Non, gis nga yow Ouzin.
Dama laa posé question nag de. Waxuma lay waxal nii de.
Déedéet. Xam nga ndeysaan farce bi ci réew mi, parfois damay met, parfois ay ree damay jàmm. Parce que damaa xam ne Azoura Fall militant Pastef la, moo toog def vidéo di saaga Macky Sall, responsable politique bu APR woon, ancien président de la République. Ñu pare, président Pastef seeti ko Rebeuss à la veille de son procès, si loo xam ne c'est pas anodin. Ci jour procès bi ñu ne maître El Hadji Diouf mi fa ñëw da ciy bëgg a rax politique. Yeneen neex boobu ak léegi ñiy taal rajo yi yëpp di ko défendre, ñooñu lan lañ ci doon def ñoom? Ñooñu fuñ bokk, bokkuñu ci ab parti politique. Léegi maître El Hadji Diouf ñëw ci affaire bi, moo tax affaire bi am politique. Maanaam li passé nii yëpp du politique.
Parce que maître El Hadji Diouf, parce que maître Bamba Cissé dana ko fii, ñun salle bi dañ fi ñëw pour droit, mais yow da nga fi ñëw pour politique.
Waaw, léegi maître Bamba Cissé mooy définir loolu wala juge bi?
Appréciation am la la wax.
Ah.
Appréciation am la joxe.
Waaw, léegi moom li mu apprécier noonu, man apprécier wu ma ko noonu. Man damaa jàpp ne ñoom ñëpp dañuy politique. Maître Bamba Cissé, lii dal Azoura, bu daloon un Sénégalais bu bokkul Pastef, du fa taxaw moom. Xaw ma ndax dégg nga ma. Pôle d'avocat wu Azoura Fall bi fa nekkoon, bu doonoon keneen moo def li Azoura Fall def, ñoom duñ fa taxaw. Ñaata Sénégalais am problème, ñàkk moyen pour dem tax ku leen taxaw, dañoo dem ñoom. Lu tax ñu defal ko Azoura? C'est parce que c'est politique. Amul benn avocat bu fa taxaw hormis maître Tall mi nga xam ne Ousmane Sonko soxlawu ko mu koy layal parce que xeeb na ko ci métier bi. Ñoom ñëpp ay avocat Ousmane Sonko lañ hormis maître Tall. C'est pas politique ça, c'est révélateur. Maintenant ñu ne maître El Hadji Diouf amul droit ñëw def ko politique moom. Ñoom ñëpp di politique. Ñoom ñëpp dañuy politique.
Fi mu mujjee, noo ko gisee fi mu mujjee?
Fi mu mujjee bettu ma.
Liberté provisoire.
Li ma bett mooy procureur dafa autosaisir, looloo mu bett. Man xalaatuma woon ñu woo Azoura sax ba koy def dara. Fi mu mujjee bettu ma. Biñ ko wooyee it nee naa dañuy bluff rek, duñ ko def dara. Comme ni ñëpp constaté, comme sànq ba léegi vidéo bu viral bi daw ci réseaux sociaux yi, fenkat du ñeme dof, parce que dof lu mu xam wax.
Loolu.
Fenkat du ñeme dof parce que dof lu mu xam wax ko.
Mais par exemple ñoom thèse yi avocat bi joxe mooy jafe-jafe xelam mayu ko en tout cas mu des ci kaso, parce que au début ci audience bi dañuy ñëw rek, ki nga xamante ni mooy procureur bi def renvoi bi subitement tak, ñoom ñu ñaan benn pause 10 minutes, ñu waxtaan seen biir, avocat partie civile bi, ñoom maître Bamba Cissé et autres, bi ñu concerté wu seen biir, ñu daanaka ñaan pour ñu bañ ko renvoyer parce que jàpp nañ ni bu ñu ko renvoyer day compliqué seen client parce que jafe-jafe xam. Léegi nag parquet bi dafa jël, juge bi plutôt dafa tenir loolu en compte. Bu tenir loolu en compte, ça veut tout simplement dire que ni Azoura, on peut penser que ni xëy na Jafe-jafe xel bi xëy na moom moo tax ñu bàyyi ko, parce que ku taxaw devant la barre ni bëgg a simmi sa tubéy, voilà, ak façon bi mu ko doon defee.
Kon yow mosoo xam dof dof lu am na tamit, ni dof amee lu dof dof lu am. Mosoo ko xam.
Ci kanam procureur mosuma ko gis, non. Mos naa gis ay dof dof lu, mais pas ci kanam procureur.
Kon Li kanamu procureur foofu doo ko tuddee dof dof, loolu stratégie nga koy tuddee, te dof du am stratégie. Xalaat ne lii bu ma ko defee mën nañoo jàpp ne damaa dof bàyyi, loolu stratégie la tudd, mooy dof dof lu. Yow ba nga dofee ba léegi, maanaam bala Macky Sall entre guillemets defee lim lay def ba léegi, depuis manifestation yi presque 2 ans, mosoo summi sa tubéy ci mbedd mi. Tey nag nga ko doog a mën a summi. Loolu la, loolu dof dof lu la. Boobu ba léegi yaa ngi dawal mbokkoo kenn, boobu ba léegi yaa ngi dox say soxla. Dof dina am studio digital bu mel noonu. Ousseyn, bàyyi leen seen caaxaan yi, dof. Wala yéen mosoo leen xam ku dof.
D'accord, ñu jugee
Bàyyi ba tey ngay doog a summi say tubéy. Bi mu génnee tribunal, ndax summi na tubéyam ba pare? Beneen bi mooy bi mu génnee tribunal rek dañ ko war a yóbbu Fann wala ñu yóbbu ko dalal xel. Loolu logique, parce que dof kenn ko bàyyi muy traîner.
Dem xooli ko.
Bu fekkee bëgg nañ ko faj, parce que il faut vraiment nag ñu yeb nit ñi pour après bàyyi Azoura Fall muy taxawaal wala muy def live wala muy def quoi que ce soit wala muy jege premier ministre, parce que mën naa xëy bés rek rocci paaka.
Ah, Waly Diouf Bodiang de moom nee woon na moom Azoura du ku ñuy woo ci kii ba yooyu, waruñu ko kii, dañ ko.
Waa ma ne léegi nag sécurité bi dañoo war a taxaw temb bu mu jegeeti premier ministre, ndax mën naa xëy bés rek rocci paaka lor ñu ñun ñëpp. Suñ premier ministre la nag, quoi qu'on puisse dire. Ah, na sécurité bi taxaw bu mu rombati ci tali bi ak oto, wóorut, ndax xel mi wérut. Dañ koo dawal kaso gën koo tëj laa la bëgg a wax nii.
Loolu da nga bëgg wax ne mauvaise communication la en fait.
Mais dawal ko kaso gën koo tëj la, parce que boo ma dawalee kaso ba jiiñ ma dof, mooy man mënatumaa def dara ci dëkk bi. Waratumaa am liggéey, kenn waratumaa jox marché. Fu ma ñaani jabar dañoo war a bañ. Warumaa jiite benn jàkka, warumaa bokk ci benn mbootaay, warumaa bokk, warumaa bokk, warumaa bokk, waratumaa ñëw ci réunion Pastef, waratumaa dem ci ay manifestation, waratuñ maa bàyyi may taxawaalu n'importe comment, n'importe où.
Da nga bëgg wax
Waratumaa dawal oto, waratumaa jege kenn ci administration parce que wóorul.
Da nga bëgg wax ne communication bu baaxul la en fait.
Ku mu violé nga perte, ku mu rey nga perte, ku mu dóor nga perte, ku mu saaga nga perte. Moom dañ ko jénne ci nit ñi. Loolu tëdd kaso ko gën a sedd. Léegi nag bu fekkee dañ koo def rek pour ay lay, mais lor nañ doomu jàmm. Lii mën a limal nii yëpp moom exclure nañ ko ci société bi actuellement. Ba pare teg si war koo interner pour faj ko ba mu wér, comme daa dof. Lu ko fi jar.
Kon conséquences yi ngay wax quoi, conséquence communication wu Azoura anta xelam, Azoura anta xelam. Donc communication boobu conséquence négative la andi dans
Non, bi ñu jógee tribunal rek, bu fekkee bëgg nañ ko, dañ ko waroon dem yóbbu faji.
D'accord.
Déjà il faut vraiment être méchant. Boobu ba léegi ngeen xam ne daa dof, ngeen bàyyi ko seen biir te kenn dimbaliwu ko. Il faut vraiment être un pastéfien pour pouvoir faire ça.
D'accord. Alors ba léegi yéen a ngi si émission Càmbar, ñu gën a avancer rapidement. Bon, sa xarit bi de barki dem moom demoon na cybercriminalité ni maa ngi dugg mais maa ngi génn. Bi mu toogee ba 23 heures. Ñu.